Asalaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom, dina xam ne golo golo du golo du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Ndione simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Xam man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Waaw, ba demee na.
Damaa yaakaar ma bëree ak moom ba bët set ba guddi mu sangu ñëw suma kër. Man am naa yaakaar ci Baye Mandione. Baye Mandione mi daf ma faa.
Salaamaaleykum mbokku Sénégal, salaamaaleykum mbokku internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyu di leen ziar, di am mbégte rek di ànd ak yéen saa su ne. Tey ñu ngi fii rek ba tey si géejawaay bi la rek, benn champion daanaan duñ ko présenté nag, dañ koy nuyoo rek bàyyi ko mu nuyoo. Marley lañ koy wax, mbër nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, di leen siyaare bu baax, di leen dalal jàmm, di leen wax waa Lutte TV egsi ngeen ci jàmm, xam nga ñu ngi leen di dalal jàmm daal.
Waaw, tey ñu fekk la tey sa dëkkuwaay rek muy géejawaay, ñiy dégg Marley te xamuñu la, kon kuy Marley boo ñu doon wax sa bopp si gàttal rek.
Waaw, Marley moom benn jeune la rek boo xamante ne nii xam nga yàllaa ko xiir si wàllu làmb mu dugg si, waaw, di si wane boppam nag quoi. Waaw, mu doon loo xamante ne nii milieu bu métti la, mais ku si nekkul jàmbaar tamit kenn du la si dégg. Waaw, mais nag sant yàlla rek daal, xam nga ay xale lan, ay ndaw lan, ñi ngi bay suñu waar daal.
Say début si làmb, est-ce que mën nga ñu wax ni nga def ba dugg si làmb?
Waaw, mais ni ma def ba dugg si làmb moom, man yaakaar naa pour man sax xam nga mooy loolu, li ma dugal si bëre sax xaw ma ko. Waaw, parce que ñun suñuy grand ñoo nekkoon, ñoo fi doon nekk di bëre. Waaw, yàlla suñu borom bi dogal ñu leen di topp entraînement, di leen topp si mbapat bi, xam nga ba yàlla dogal nag tey ñun ñu ñëw toog, ñoom kenn ku si nekk xam nga nekk si leneen. Waaw, ñun loolu moo ñu dugal si bëre.
Sa premier combat kañ la ak kan nga ko bëree?
Waaw, sama premier combat fin 2010 la, man ak Modou John numéro 2, moom laa njëkk a bëreel.
Est-ce que tey mën nga ñu ñëwal ak si sa palmarès, nombre de victoires yi nga am?
Waaw, victoire yi su ma juumul maa ngi si ay 15 victoire ah. Waaw, maa ngi si ay 15 victoire.
Ak ñaata défaite?
Maa ngi si 5 défaites.
Daanaka def nga lu mat 20 combats.
Waaw, def naa lu mat, waaw, 20 combats.
Ñu gis sa combat bu mujj sa diggante ak Boy Baol. Combat boobu naka nga ko waajalee sax ba pare balaa laataa ñu ñëw si combat bi ba pare?
Waaw, combat bi waajal nañ ko comme ni ñu doon waajalee yeneen combat yi. Te boo gisee combat bi moom fonk nañ ko, respecté nañ ko, lépp lu si war def nañ ko, mais xaj na suñu boroom des fois da ngay bëgg lii mu xañ la ko, fekk dencal na leen loo xamante ne moo gën si yow quoi.
Ñu gis keroog li nga bëri, ñu bëri nee nañ ne Boy Baol sa waay da ko bëggoon a humilier, sa waay respecté wu ko.
Non, bëgguma ko woon humilier sax, respecté naa ko, mais dafa fekk ne bëre moo ñu fa indi. Te bu ñëwee li nga xamante ne moo ñu war moom la ñuy def jóge fa, parce que ñun boo xoolee man du combat boobu rek la arbitre bi sifflé ma daw attaqué mbër. Waaw, bëri na combat yoo xamante ne ni arbitre bi day sifflé ma daw attaqué, xam nga li si am nag moom ñëpp gis nañ ko quoi.
Combat bu doy doy waar, ñi naan jël am na, ñi naan jël amul, coow li bëri lool. Naka nga dundee woon coowu làmb ji après?
Waaw, affaire mbégte rek laa ko dundee. Xam nga yow ñu fay la xaalis, fay su moroom xaalis, ngeen war a bëree, mu ñëw ba si biir centre bi, xam nga def loo xamante ne nii bu fekkoonte ne ay jigéen lañ tëggal làmb sax duñ ko def. Voilà, nga topp nit ku muy daw daw yoo xamante ne xam nga yéeme na daal. Waaw, amaana maanaam la nekk si moom la mu doon wax nekkul si moom quoi pour man.
Jamono ji naka ngay dundee hivernal bi instant yi, entraînement yi nan lay demee?
Waaw, instant bi ñi ngi sant rek. Waaw, ñi ngi comme làmb moom bu ubbeegul la nga daan def moom mënoo koo def. Waaw, da ngay def tempo tempo rek ba làmb yi tijji nag, xam nga nga soog a mën a puus bu baax daal.
Jamono ji ni promoteur yi, est-ce que ñu ngi lay seet si wala ñu ngi lay woo di la proposer ay adversaire pour saison déwén bi?
Waaw, ay promoteur moom doon nañ ma contacter quoi, wax dëgg yàlla, mais suñu borom antuwul quoi, maanaam lépp dara mujjul sotti. Waaw, xëy na des fois dina la wax loo xam ne bëgg nga ko, mais doo leen déggoo si wàllu prix. Des fois tamit ñu wala wax la loo xamante ne bëggoo ko.
Instant yii nii yan adversaire lañ lay proposer pour nga war a mën a bëre ak moom?
Waaw, non, ñu ma làmb booleel rek, ku ma làmb booleel rek, bu ma woowee te mu jaaru rek ma bëre ak moom.
Yow tam amoo préférence ñoo xamante ne day Marley bëgg na bëre ak ñoom ngir gën a mën a wane boppam, parce que ku compétir, ku def 20 combats tamit am na parcours boo jot a def si làmb.
Waaw, non, man nag baaxoowuma, xam nga Di laaj ay mbër wala ñii laa bëgg a bëre wala diw, mais képp koo xamante ni làmb boole na ma ak moom rek, ooy dinaa bëre ak moom.
Mais jamono ji tey nit ñaa ngi am na ay affiches yi ñuy gis, ay collage sax si groupe WhatsApp yi, ay Marley Diène Kairé, Marley Coens, Marley Thiat yu demee noonu, ba si Marley Modja. Yow ñooñu noonu tey, est-ce que pare nga pour bëre ak ñooñu loo boobu?
Waaw, mais mooy li ma la wax rek, xam nga ñun ñëpp ay mbër lan, ay xale lan, mais mënuñoo dawante suñu biir. Képp koo xamante ni logique na pour ñu war a bëre rek, dañuy bëre. Man noonu laa ko jàppee. Noonu loolu rek laa ko jàppee.
Amoo préférence daal koo xamante ni tey bëgg nga combat choc, combat derby nga bëreek moom, ñi ñi naan lii combat tey ngay dee la?
Waaw, man boo gisee samay combat yëpp sax noonu la demee. Man combat bu ma dugg rek, bi ma am ndam ak bi nga xamante ne ñàkk naa ko noonu lay demee. Da naan ah lii mu dugg kat mënu see génn. Waaye bu ñu ñëwee Yàlla suturaal ñu si, xam nga ñu am si ndam, mooy loolu daal.
Waaw, bëggoon xam rek jamono ji seen ni ngeen di dundee yéen mbëru Géejawaay, seen relation seen biir.
Waaw, ñun mbër Géejawaay moom li ñuy dundee mooy kenn ku si nekk gëm sa moroom, respecté sa moroom, yéene sa moroom jàmm. Kenn ku si nekk xam ne ah man kat lii ma bëggal sama bopp moom laa bëggal sama moroom. Ñun loolu la ñuy dund. Waaw, rawatina nag ñun fii ñu nekkee nii, xam nga ma nekk ak suma rax Pape Thiam, ñuy dund loo xamante nii, xam nga waaw mënuñoo toog ci télé sax di ko wax. Waaw, ndax rax la joo xamante nii jox na ma cër, respecté na ma, musuma jaay benn affaire. Wóor na Seydina Mohamed, amul lenn loo xamante ne nii dina ma ko woon boog maanaam pour mun a xari ma noonu amul. Waaw, respecté na ma daal, jox na ma suma cër.
Mais yeneen mbër yi, mbër yu mag yi, seen relation 100% yi ñuy dégg si yenn gox-goxaan yi, est-ce que yéen a ngi koy dund fii si Géejawaay?
Waaw, ñu ngi koy dund Géejawaay moom, ñu ngi koy dund bu baax. Ndax boo gisee keroog open press Pape Thiam bi la dëggeer ñëw na, xam nga assisté def teew. Après bi ñu paree ñoom guy gi woote nañ affaire yooyu, kenn ku si nekk di wax ne waaw affaire yi yëguñu ko woon quoi, mais bu ñu ko yëgoon dañuy def teew, ndax lépp Géejawaay la. Yaa ngi dégg? Kon ñooñu xam nañ ne Géejawaay lañ dëkk. Boobu ba geen nag kenn ku si nekk lu moroomam xewle rek keneen ki dina def teew. Géejawaay ñun loolu lañ xam te loolu la ñuy dund.
Jamono jii tey bu ma la doon laaj tey mbër bi nga jàpp ne moo dàq bëre si arène bi, kan la?
Kooku Balla Gaye la. Waaw, kooku moom moo dàq bëre si làmb ji sax.
Est-ce que waxoo waxu far rek?
Non, waxuma waxu far. Ah yéen tamit yéen a ngi yor seen bëti xool kay. Am na sañ-sañ, mën na bëre te gëm na li muy def.
Combat yi ñuy dox tey, ay Modou Lo wala Lac de Guiers wala kii astafurlah Boy Niang numéro 2, am na ñu naan ne revanche am ak Bombardier wala Gris Bordeaux sax ñu leeralaat tey, kan nga jàpp ne moom mooy potentiel adversaire u Balla Gaye si ñeenti ñooñu?
Waaw, xam nga tey ñoom loo boobu ñu nekk pour nga maanaam ne diw ak diw wala diw ak diw da ngay jaxasoo quoi, ndax koo si bëgg a wax mu ne noo kii xam nga keneen la soxla affaire yooyu noonu, xam nga su boobaa yow doo mën a xam koy boole ak diw. Voilà, mais Balla moom mun na bëre ak ñëpp. Voilà, mun na bëre ak ñëpp. Waaw, ku ko làmb booleel daal koo xamante ni logique na mun na bëre ak moom.
Mais ñu gis saison bi ñu génnee mbër yu bëri bëriwuñu, ku si mel ni Sa Thiès bëriwul, Gouye Gui bëriwul, Siteu bëriwul, Papa Sow bëriwul, Lac de Guiers astafurlah Gris Bordeaux bëriwul, Bombardier, mbër yu bëri année blanche. Ñu gis sponsor yi daw, mu am lu bees lu gën a si làmb ñu koy wax pay per view. Marley, naka la gisee système boobu?
Waaw, système boobu baax na trop. Waaw, mais tamit sponsor yi bu ñu ñëwoon yaakaar naa mooy gën a neex daal. Waaw, ndax sponsor tey mooy waral promoteur bi gën a ñeme. Yaa ngi dégg? Tey promoteur bi bu mënoon a fay par exemple 2 millions, dina mën a fay 5 millions boo amee sponsor. Mais boo amul sponsor moom day daal di xaw a métti ci côté am quoi. Loolu moo tax affaire yi fi mu toll nii xam nga métti doy waar. Ba pare promoteur instant bi dañoo xaw a reculer tuuti tuuti, moo tax mbër yooyu nga lim léegi léegi nii xam nga kenn bëriwu ci quoi. Waaw.
Waaw, ñu gis ne kenn bëriwu si. Ni ma la ko mën a waxee rek tey, laaj naa ay adversaire mais nanguwoo ma cité tur. Am na ñu ma cité mais nanguwoo si xóotal. Mais tey day jaadu nga cité tàngal gars yi xam ne Marley mii tey yaramam mu ngi xasan pour bëre wala bëgg na fomp gàkk-gàkk bi nga xamante ni si la jóge. Moo tax ma bëgg nga cibleel ma rek ñetti ñoo xamante ni tey buñ la fayee prix bu normal sax, parce que da ngay gis mbër nga jël ko mu ne buñ ma fayee 100 francs sax mu bëreeg diw, parce que day bëgg a wane gën a wane boppam.
Waaw, loolu moom am na moom, mais man moom tollooguma foofu noonu. Comme buñ ma fayee 100 francs ma bëreeg diw wala buñ ma fayee million ma bëreeg diw, foofu tollooguma fa. Man dama naan ku ma làmb booleel rek Koo xamante ne jaadu na, logique na ma bëri ak moom. Man mosuma cité naan ay diw wala diw wala diw. Loolu booy xool sax xanaa bi ñuy bëri ay combat yu ndaw lay doon, xam nga. Nga ne ah, bëgg naa àgg si niveau bi kat, kii laa bëgg ak kii ak kii. Yaa ngi dégg? Mais actuellement fi ñu toll nii, képp koo ne diw sax mu foog ne yaa ngi ci kawam wala dara. Voilà, xam nga loolu moom mooy tax waa làmb ji moo yàqu. Léegi gars yi lu si ëpp rek social bi moo ëpp, moo tax xam nga koo si ne diw rek day jàpp ne da nga koo jugal wala dara. Loolu moo tax quoi.
Mais est-ce que jamono ji tey Marley mën nañu wax ndax am na métier, am na lu muy liggéey? Parce que am na mbër yoo xamante ne amuñu métier, bëri rek lañ yaakaar.
Dëgg la. Waaw, man soudeur laa liggéey. Waaw, métallique. Mais benn instant tamit dama ko arrêté quoi. Après bi affaire yi nga xamante ni boo jugee entraînement di waaj def trois séances doo mën a ñëw dem atelier wala dara. Yaa ngi dégg? Ma toog jàpp si li nga xamante nii xam nga mooy suma métier muy làmb. Waaw, buñ gisee leneen loo xamante ne ni tamit mun na ubbi buntu, dañ ciy dugg. Waaw, buñ gisee loo xamante ne mën nañ ci business, dañ ciy business, parce que affaire yi nekkul maanaam da ngay làmb benn côté rek. Waaw, foo làmb rek, waaw, bu dëgëree mën nga làmb beneen côté bi quoi, Yàlla suñu borom suturaal la si.
Ñu la doon laaj rek tey ni nga gisee liggéeyu Lutte TV ci làmb.
Waaw, Lutte TV moom seen liggéey rafet na trop te jaar na yoon, xam nga, te nekk na loo xamante ni maanaam xeeboo leen kenn, te mbir boo si nekkee te xeeboo kenn rek, fa nga koy séntu sax mun naa gën a kawe quoi. Voilà, mais nag Yàlla na leen Yàlla jàppale, Yàlla defal leen jàmm, xam nga, li ngeen di yootu suñu borom defal leen ko ba mu doon ay télé télé, xam nga, ba ñëpp xaj si daal.
Lan ngay tàggatoo kon ñi lay seetaan si gàttal?
Waaw, li may tàggatoo si ñi may seetaan mooy maa ngi nuyu ñëpp, xam nga, di siyaar ñëpp, di wax képp koo xamante ne yaa ngi bëggee Marley, maa ngi lay siyaar di la bëggee. Képp ku may ñaanal te gisuma la it, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Ñi may ñaanal te ma leen di gis it, maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, di gërëm suma supporter, di gërëm suma fans yëpp ak fu waay munti nekk nag.
Salaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloo ak moom dina xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Njoon simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Njoon simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Waaw, ba demee na.
Damaa yaakaar ma bëree ak moom ba bët set ba guddi mu sangu ñëw suma kër. Man am naa yaakaar ci Baye Mandione. Baye Mandione mi daf ma faa.